Moom yonent Yàlla Ibrahima mooy nit ki nga xam ni moo njëkk a bejjaaw. Lu jiitu Aadama ba ca nu ci lu commencé ci Aadama ba ci Ibrahim, musuñoo bejjaaw.
Buur bu ñuy wax
Namruus.
Namruus.
Moom la fa fekk.
Voilà.
Waaye dama li commencé ci Aadama ba ci Ibrahim, musuñu bejjaaw. Nit ñi daawuñu bejjaaw. Dañu daan dund 500 at, 1000 at, duñu bejjaaw. Musuñu xaraf, kenn daawul xaraf. Musuñu sol dàll, daawuñu sol dàll. Donc yooyu yëpp Ibrahim mooy ki ko njëkk a def. Ibrahim mooy njëkk a jël ay der, dagg ko, def ko forme dàll, takk ko sa di ko takk ci ay tànkam, di ko doxee ci naaju tàng wi, mu nekk dàll. Moo njëkk a bejjaaw, moo njëkk a xaraf. Moom yonent Yàlla Ibrahim, bi muy gane àddina, dafa fekk Namruus, buur ya fa nekk, xaram xërëm, seetkat ya fa nekk, xamal ko ni ko am na xale buy gane àddina ren, bu ñëwee day daaneel sa nguur gi. Namruus ni kon ku juddoti wóor nañ ko rey, comme ni mu dalee Firawna, comme ni mu dalee bari na buur yu mu dal, Moussa, ci Moussa, comme ni mu dalee yeneen buur yoo xam ñoom tamit la même chose la ñu dund. Dañu woon ku judd nañ ko rey, parce que jàpp nañ ni seetkat yi wax xamal nañ leen ni kii juddu, comme ni mu dalee woon Darmasil ca Noox.
Ci Noox.
Moom tamit la même chose, daf ne woon ku judd nañ ko rey, parce que xamal nañ ko am na xale buy gën a àddina, bu ñëwee dana daaneel sa nguur. Donc terewul yooyu mu judd, waaye toujours Yàlla li mu bëgg def kenn mënu ko tere.
Déedéet.
Yonent Yàlla Ibrahim noonu la fa nekkee, waaye wa kooku di way juróom Namruus ni ku amati doom nañ ko rey bu dee góor. Yaayam bi mu yëgee ni mu Ibrahim lekk mu juddu, dafa bàyyi ba guddi mu génn àll kër gi, topp àll bi di dox ba sori, mu fekk benn xunt, benn grotte, mu ñëw dugg ci biir grotte bi ba Yàlla may ko mu am doom, mu téye ko, nàmpal, defar ba mu rafet, mu tëral ko ca biir grotte ba, jël wenn xeer wu rëy des ko ci buntu grotte bi, ñibbisi ci dëkk bi toog. Kenn xamul ni kii ëmboon na ba am doom. Mooy ñooñu nga xam ne seen biir du fes. Mu nekk fa, bu toogee ay fan ni ah, naa dem seeti sama doom ji, xam naa ne moom, xam naa ne rek dee na. Bi mu ñëwee, mu ngi fekk Ibrahim mi ngi sex baaraam bi naan nii di nàmp. Ñu ne Jibril moo ko fa daan fekk di ko nàmpal, am ñu ne baaraam bi la daan sex comme na mu defaloon Noox. Comme na mu defaloon Noox.
Noox waay.
Moom donc da doon sex baaraamam di ko nàmp, wala Jibril mi ngi ko doon nàmpal meew, loolu doon dundee. Bu yaay ñëwee ubbi gis ko, jël ko taf ci boppam, nàmpalaat ko, defaraat ko, tëralaat ko fa, tëjaat bunt bi, demaat yoonam. Jàppoo ko noonu ba mu def 14 jours. Bi mu amee 14 jours, yaay ji xëy dikk ni daf koy génnee. Waaye Ibrahim mi ngi doon màgge li ñuy màgg ci bi mu def 14 mois, astafurlah, maa ngi jumaa 14 jours, 14 mois. Li nit di màgg ci un an, moom lay màgg ci un mois.
Est-ce que
Li nit di màgg ci at, moom ci weer la ko doon màgg ci biir grotte bi. Bi mu defee 14 mois, dafa am comme ku am 14 ans, âge ku am 14 ans la am. Yaay ñëw fekk mu nekk ponkal, mu taxaw ci biir kii bi am 14 ans. Yaay ji ni ko kaay ñu génn, ñëw jàpp ci loxo bi ni ko nañ ñibbi kër ga, Ibrahim tey dañuy ñibbi. Ndeysaan, génn ak moom pour la première fois. Ibrahim soog a gis bitti. Xam nga moom laa lay wax ni la li tax Yàlla naan Ibrahim naan bi mu gisee biddéew bi, mu commencé di ko sujjóota naan lii mooy Yàlla, danga naan mais biddéew yi kay Ibrahim xanaa ba mu juddoo ba léegi ba nekk magum jëm yàgg na koo gis. Pourquoi tey lay soog a décider naan lii mooy Yàlla, mel ni ku ko musta gis? Mais parce que Ibrahim mi ngi soog a gis bitti à l'âge de 14 ans, mi ngi soog a gis nature bi ba mu juddoo ci biir xuntu moom. 14 mois, 14 ans la ci moom.
À l'âge de 14 mois, équivalent à Notre 14 ans ñun.
14 ans. Voilà, très bien, équivalent à 14 ans ñun. Pour la première fois mu gis bitti, pour la première fois mu gis biddéew, gis asamaan. Yàlla nag jàngal ko xam-xamu asamaan yi. Man mu ne falamaa janna alayhi laylu raha kawkaban xaala haza rabbi, waaye falamaa afala xaala laa uhibbul xaafilin. Loolu la wax moom Ibrahim. Yàlla mu ne falamaa janna, ba mu gisee biddéew ba, étoile, planète bi, muy planète Vénus wala Mars, parce que waxul biddéew, planète la wax. Kawkabun mooy planète. Xam nga planète Vénus, boo ko gisee guddi da nga naan biddéew la, dafay blanchâtre parce que dafa am une couche de gaz bu épais bu ci nekk, moo tax muy refléter lumière bu weex boobu. Mais planète Mars, boo koy gis day rougeâtre parce que fer bu bëri bi nekk ci suuf si moo tax day émettre lumière bu rouge. Nga koy gis mu mel ni biddéew bu xonq, kële day mel ni biddéew bu weex. Ñoom ñaar boo leen di gis ñoo ëpp loo leen di gis. Di nga gis Jupiter, di nga gis Saturne, mais yooyu ay temps lay ñëw, ay temps yuy disparaître. Mais yi gën a bëri lu ñuy apparaître mooy Mars ak Vénus. Moom la gis nag. Yàlla ni falammaa janna alayhi laylu raha kawkaban qaala haza rabbi.
Ba mu gisee bi ba mu gisee planète ba bu guddi mu tàkk, Ibrahim ni lii mooy Yàlla. Waaye fala maa fala ba loolu suuxee, xaala mu ne laa uhibbul xaafilin, man daal bëgguma mbir mu Yàlla joo xam ni day disparaître.
Est-ce que
Gis nga, fala maa jànn xamara baashi xan, nee na ba mu feeñee weer wa baashi xan, xaala haza rabbi, mu dellu ah kon weer wii mooy Yàlla. Waaye fala maa fala ba mu weer wa suuxee, mu ne ah yow Yàlla, boo ma gindiwul man Ibrahim, boo ma gindiwul kon man danaa bokk ci ñiy sànku. Mu toog ba bët set, jant ba ni dang. Ibrahim ni kon kii la nag. Moom mu gisee jant ba, jant ba di yéeg ak rëyaay, mu ne nag haza rabbi haza akbaru, kii nag mooy Yàlla ndax moo gën a rëy.
Moo gën a rëy.
Commencé di ko sujjootal, di ko sujjootal ba timis jant bi feex so. Ibrahim ni yéen sama nit, man day dëddu naa leen toppi ki nga xam ni moo bind asamaan ak suuf ak biddéew yi ak yéen ñi ak man mi moo ma bind. Loolu boobu la décidé nag instant boobu. Yaay ji ni ko Ibrahim, kaa ñu dem ci kër ga. Jàpp ci loxo bi indi ko ba ci baay bi Haazara, ni ko Haazara, kii sa doom la, ba mu juddoo dama ko nëbboon fële ndax li Namrud waxoon, tey nag mi ngi nii. Haazara ni sigir xool ko, Yàlla roof ko cofeel, mu bëgg ko, mu am ci moom cofeel, bëgg Ibrahim. Mu gis Ibrahim taxaw rafet, nekk xale bu góor bu rafet, mu am ci moom cofeel, bëgg ko trop. Daal ni ko waa toogal, mu toog. Haazara xalaat nan la war a def, mu bàyyi ba ci suba sa, mu jàpp ci loxo Ibrahim ni ko kaay, ànd ak moom ca Namruus. Dikk ba ci Namruus ni ko Namruus, kii sama doom la, dafa tukki woon, day soog a ñëw. Xam nga ko am 14 ans ci gis goo donc kon du jàpp ni kii liir yi fi juddu yaa 14 mois la.
Waaw, déedéet.
Namruus ni ko sama doom la boo xam ne nekku fi woon, dafa mësoon tukki bu yàgg, mi ngi nii di soog a ñëw. Namruus ni ko ah kon baax na, ñu bàyyi ko fa. Loolu tax mu toog, bàyyam toog ak moom. Moom Ibrahim mu ñëw benn bis dikk ci yaay ji ni ko waaw yaay, ni ko yow kan yow, ni ko yaay man kan mooma moom? Yaay ji ni ko yow maa la moom. Ibrahim ni ko waa d'accord. Ni ko waa yow nag yaay kan moo la moom? Mu ni ko ah man sa baay ma moom.
Sama baay ko moom.
Mu ni ko waa yaay sama baay nag moom ku ko moom? Mu ni ko sa baay Namruus ko moom. Mu ni ko waa yaay Namruus nag moom ku ko moom? Mu ni ko doom Namruus mooy Yàlla, tëjal sa gémmiñ ki, Namruus kay mooy moom ñëpp kenn moomu ko. Ibrahim ni ko déedéet yaay. Ni ko gis nga man ak yow ak sama baay ak Namruus ak loo xam ak loo xamul yépp Yàlla moo ñu moom.
Est-ce que
Ni ko yaay dañ jaamu Yàlla te ñu bàyyi Namruus du Yàlla. Ah yaay ji xam ne kon Ibrahim nar na fi indi sérieux problème. Mu xamal ko ni ko doom lii ngay wax de bu ñu ko déggee sa bakkan a ngi ci xottu nen.
Wallaahi wallaahi.
Lii ngay wax nii Namruus du Yàlla, loolu moom boo ko waxee moom mooy da ngay xaru rek.
Wallaahi. Ak na Namrud amee doole.
Wallaay ndeysaan.
Yilif baayam di ko liggéey loolu.
Baay bi xëy woo ko ni ko Ibrahim demal nga jaayi li ma sama Yàlla yi. Ndax booba Hazara da daan defar ay xërëm di ko jaay, waaye dafa nekkoon conseiller Namrud en même temps, moo ko daan defaral jaay xërëm yi.
Namrud effectivement.
Mu jox Ibrahim ni ko demal nga jaay ca marché ba. Ibrahim jël ay buum yeew ko ci baatu Yàlla yi di leen diri, di leen diri nii, wékkoo leen nii di diri ñuy dire ko. Mu dugg ci marché bi. Ana kuy jënd loo xam ne du la jariñ te dalay lor? Ana kuy jënd loo xam ne amul benn njariñ, dalay lor kepp te moom du jariñ sax boppam balay jariñ yow.
Noonu la doon defee promotion njaay mi.
Noonu la doon jaay Yàlla yi. Nit ñi dikk ni Haajara yow de sa doom ji li muy jaay du jar de.
Déedéet.
Ni ko sa doom ji yëgg ni muy jaayee sa Yàlla yi, ñu ni ko, mu ni ko li muy jaay de du jar. Ana kuy jënd lu lay lor te du la jariñ? Kan moo koy jënd? Haajara songu Ibrahim ni ko Ibrahim ndax yow da ngay déngi déngee sama Yàlla yi? Ibrahim ni ko bàyyi. Moom la Yàlla wax ni la bi mu waxee baayam ba wa iz qaala moom Ibrahima baayam ba ndeysaan ni ko yow sama baay, lan moo tax ngay jaamu loo xam ni du gis, du dégg, du jariñ dara te mënul jariñ boppam?
Wallaahi.
Lima ta'budu maa laa yasmauna wala yubsiruna wala yuxni anka shay'an. Ni ko yaa abati yow sama baay, man de xat jaa ani min alxilmi la maa lam yaxtika, man de dikkal na ma ci xam-xam loo xam ne dikkul ci yow. Fa tabbix nii topp ma ihdika siratan sawiyan, ma teg la ci yoonu jub xocc. Xam nga xale bu dikk naan sa baay Man de bàyyi dikkal na ma xam-xam boo xam ne yow xamoo ko, topp ma, man ma teg la ci yoonu njub.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Loolu kii la naan daf may fontoo.
Kenn mësu ko gis, kenn mësu ko.
Ni ko yaa abati, yow sama baay, laa tax bu di seytaana, bul jaamu seytaane, inna seytaane li rahmaani xasiyan, ndax moom kat dafa mooy boromam. Yaa abati, yow sama baay, inni axaafu, man de ragal naa leen, am yamasaka hazabun min arrahmaani, mu dikkal la mbugal mu jóge ci arrahmaan. Wax bu doy waar ngi noonu.
Est-ce que
Mbugal muy jóge ci ki bari yërmande, loolu nu mu mën a nekkee?
Doy na waar, Alaaji.
Loolu ko Ibrahim wax. Ragal naa mu dikkal mbugal moo xam ne dana jóge ci ay aji Rahmaan ji, ki nga xam ne moo bari yërmande. Waaye ki bari yërmande kay da nga naan du mbugale.
Déedéet.
Loolu lañ mën a wax normalement. La moo tax Ibrahim wax ko loolu? Xam nga mbugalum àddina yërmande la. Xamoo ni mbugalum àddina yërmande la? Mbugalum àddina bi Yàlla teg benn jaamam, dafa bëgg mu jubbantiku. Moo tax Yàlla daf ko teg mbugal pour bëgg mu jubbantiku. Kon loolu yërmande la, parce que bu jubbantikuwul musiba dal ko.
Moom la ñuy wax nattu. Moom la ñuy wax nattu, baal ma Alaaji.
Waaw.
Bokkul ak nattu.
Mooy nattu rek. Xam nga mbugal, Yàlla bu wàccee mbugal firiwul mbugal da ngeen di dee.
Waaye.
Yàlla dina wàccee mbugal moo xam du leen rey, da ngeen nekk ci ay fitna. Mbugal bi Ibrahim di wax généralisé wu ko. Dañu ko yow bàyyi, ragal naa mu wàcc ci yow, moom la ko wax. Inna axaafu, man ragal naa, an yamasaka azabun min arrahmani, mu dikkal la mbugal mu jóge ci arrahman. Kon mbugal bu individuel la, maanaam mu nekk luy dal baay bi loo xam ne dana tax baay bi xelluwaat ba xam kan lay jaamu.
Est-ce que
Donc moom la Ibrahim ñaan, nekkul mbugal moo xamante ni si dafay ëmb yërmande, parce que Yàlla bu la doon mbugal xajul ci nit. Mbugalum Yàlla da lay écraser.
Déedéet.
Waaye mbugal moo xam dañu laa teg benn feebar, nga jóg ak moom, wér ak moom, ba si nga ñu làggal la fële, loolu ki lay jéem a mbugal daf la yërëm.
Da lay xoxatal.
Da lay xoqatal, dafa am ci yow ñeewante.
Waaw.
Maanaam daf la war a duma comme kuy duma doomam. Da nga koy duma, mais yaa ngi am ci moom ñeewante, mais terewul da nga koy duma. Léegi nag ni nga koy dumaa, da nga koy calculer, da ngay xool ban yar ngay jël, da ngay xool fi ngay dóor.
Di ko doser.
Kon buggoolu ko rey, buggoolu ko gaañ.
Déedéet, déedéet.
En réalité da nga ko bëgg a orienter rek, loolu yërmande la.
Effectivement, waaw.
Moo tax mu ni ko mbugal mu tukkee ci aji yërmande ci. Bàyyi ba ni ko ma yow Ibrahim, ndax da ngay bëgg a dengi dengee sama Yàlla yi, da ngay yem ak dengi dengi ci sama Yàlla yi? Ni ko nag ma sori, bu ma jege. Ah, Ibrahim ni ko kon nag bàyyi, man maa ngay dem, waaye nag danaa jéggalu Yàlla sama borom, danaa ko demander mu jéggal la. Ibrahim ku ñeme ñaan Yàlla la, ku mënoon ñaan Yàlla la.
Tout à fait.
Bi ñu ko fa jógee, mu na Namrud ni ko baay bi ni ko Namrud, sama doom ji daal damaa yaakaar dafa am lu ko dal. Ñu ne xëy na Yàlla yi ñoo ko jàpp. Ñu ne léegi nañ ko yóbbu ca temple ba, mooy fi seen xërëm yi di nekk. Buñ ko bàyyee foofu, bu ko prêtre yi yaree, bu yàggee yii xalaat yi nekk ci moom dana dañ. Ci lañ jël ñu yóbbu ko fa. Ibrahim nag léegi bokk ci ñi nekk ci temple bi fi xërëm yi di nekk. Waaye bu xëyee toujours le contraire lay wax ak ñoom. Waa dëkk bi toog, Ibrahim nekk fa di ŋàññi seen Yàlla yi, ba benn bis ñu am benn fête bu mag bu ñu war a dem. Bi fête gi jotee, dëkk bi ñëpp dañuy génn dem ci fête ga. Ibrahim ne leen bu ngeen demee rek dinaa sàkk pexe ci seen Yàlla yi. Chet tet tet. Gaa yi dem. Bi ñu demee, Ibrahim jël benn semmiñ ñëw di gor Yàlla yi, di ko gor, xarate leen ba def leen yépp ay jalimat.
Mara day tali.
Jël benn ba ca gën a rëy.
Seen Yàlla yi war seen Waaw kay.
Seen Yàlla yi. Xam mu jël ko lonk ko ca nopp ba. Ndeysaan. Daal di yem toog fële. Bi gaa yi ñibbisee fekk seen Yàlla yépp ñu def leen jalimat. Ñu ne waaw, lii lan la, lii lan la, ku waral lii, ku def lii? Am ku ne déggoon naa Ibrahim di menacé naan dana leen yàqate. Ñu jàppi ko, ñu indi leen ko, ñu indi Ibrahim. Ñu ne ko waa Ibrahim, ndax yow yaa def lii? Mu ne ah, du ngeen ko laaj seen Yàlla ju mag yi, moom mi yor sémmiñ wi, damaa yaakaar ni moom la de.
Dama yaakaar ni moo ko toj.
Wóolu ma ko ci de, laaj leen ko ko. Ibrahim leen laaj leen ko ko.
Du leen mettre à l'épreuve.
Waaw, da leen bëgg a mettre à l'épreuve.
Wallaahi.
Yéen laaj leen ko ko. Ñu deeyoo ñoom prêtre yi seen biir sigg ni koy Ibrahim, yaa gën a xam ne suñu Yàlla yi duñu wax. Mun leen waa yéen kon naka ngeen di jaamu loo xam ne du wax, du dégg, du jariñ dara?
Du wax. Wallaahi, wallaahi Alaaji.
Xanaa yéen du ngeen xellu?
Wallaahi Alaaji.
Namrud ni jàpp leen ko, kii daf ñuy dafay saboter seen Yàlla yi, jàpp leen ko, mbugal leen ko. Ci lañ jàppe yoon ci Yàlla Ibrahim. Ndeysaan. Ñu ne léegi nuñ koy def? Namrud ni damay taal taal bu rëy comme moo tojate suñu xërëm yi. Xam nga buur bu toll ni Namrud nga lakkate ay Yàlla, tojate ko, xarate ko ay xërëmam.
Wallaahi.
Mu ne nañ taal sébbu bu rëy, ñu dugal ko ci biir. Ñu gas benn fosse boo xam ni yaatuwaay bi ay mètre la. Xóot xóot, ñu koy taxan mat, ñu koy taxan weer weer, un mois, ñu ut matt di ko ci chargé rek ba mu fees ba jàllu ca kaw, ñu taal ko. Biñ ko taalee da ngay gis picc yi naaw di ko tiim, dañuy daanu ndax tàngaay wi.
Ñu indi dëkk ba yépp génn, ñu jàpp Ibrahim indi taxawal, fas ko yéenee sànni ci biir safara si. Ndeysaan, bi ñu ñëwee taxaw, ah, ñu ne yóbbu leen ko. Am ñaari gaa yu ñëw téye yoon ci Yàlla Ibrahim, ki jàpp ci loxo bi, ki jàpp ci loxo bi, ñu xëcc dem. Waaye bu ñëwee ba jege safara à 100 mètres, dañ ko fay wàcc rek daw, ndax tàngaay bi moo leen di jàpp ba duñ mën a avancé waat. Dañ fay bàyyi Ibrahim daw. Ibrahim tamit def demi tour ñëwaat. Ñu ne ah waaw, comment faire? Ñu taxaw xool gaa yi jàppaat yóbbu leen, ñu jàppaat yóbbu yóbbu yóbbu, bu ñëwee ba jub ko wàccaat ko fa daw. Ibrahim tamit dafa demi tour ñëw taxawaat.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Xamuñu nu ñuy def nag. Iblis nag ñëw ni cëpp, nekk génn góor gu màggat, dikk ni leen: man de damaa bëggoon ngeen may ma, ma jox leen pexe ci lii. Ñu ko góor gi luy sa pexe? Mun ndax gone gi xam naa ko, ku dëgër bopp la, ku mën a tooñ la, ku mel nii la. Lii ngeen koy def lu baax la, ngeen def ko ko. Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko léegi nu ngeen koy def? Mu créé catapulte. Xam nga catapulte? Benn da ngay gis ni parfois film yu yàgg yi dañ la wan benn genre affaire boobu day sànni ay xeer yu ngande. Mais benn bant lay doon boo xam ne dañ ci teg xeer bi nii, benn ngande xeer. Xëcc ay corde mu def nii, ñu bàyyi rek mu balancé wu dem.
Balancé wu.
Loolu mooy catapulte. Loolu la Iblis moo ko inventé.
Ñu koy catapulser ci biir.
Ñu koy catapulé mu ngoog. Léegi nag Iblis moo ko créé loolu.
Catapulé.
Iblis ñëw jël benn ngandi tronc d'arbre, am ñu defar lu def nii lu carré bu samp, tronc d'arbre boobu ñu fixé ko ci bii. Xam nga léegi loo xam ne poids bi ci ginnaaw dafa diis, boo ko bàyyee poids bi day wàcc, mu balancé wu, mu sànni. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Comprendre na.
Très bien. Léegi nag mu def noonu, ñu jël benn mbaq takk ko ci jooñ bi, lu affaire dafa mel ni jooñu lasper. Bant bi noonu la mel.
Waaw waaw.
Ñu takk ci benn mbaq, ci la ñu war a dugal Ibrahim. Léegi nag li ci des nag mooy samp nii, mooy dekk ci tronche ba li nga moo koy balancé. Ah, ñu kii ko, ñu dugal ko ci biir. Góor Iblis ni leen wàcc, xëcc leen. Ñu xëcc, mu ne xëcc leen, ñuy xëcc, ay ponkal téye corde yi di xëcc.
Xanaa mooy lu mel nii.
Voilà, catapulte mi ngi nii, voilà, c'est ça. Li mooy catapulte, gis nga ko. Voilà, léegi si nga corde bi, bu ñu ko xëccee affaire bi, bu ñu bàyyee wala ñu dagg corde bi rek day balancé wu. Léegi nag day sànni li nekkoon ci cuvette bi ne la mel ni kuddu bi. Li ci nekk da koy sànni. Lu mel nii nag Iblis moo ko inventé. Instrument bi Iblis moo ko inventé.
Ay Iblis, Yàlla na deewaay.
Mu defar catapulte bi. Ñu ci la teg yonent Yàlla Ibrahim foofu nag ci cuillère boobu. Mais à la place de cuillère bi boobu daf ko def jooñ, moom mu ut benn deru gëléem, ñu def ko mu mel ni mbaq. Mu mel ni ci deru gëléem bi lañ koy dugal, mu ëmb ko nii. Nga xam da koy ëmb nii. Iblis nii xëcc leen, gars yi di xëcc. Xëcc leen, ñuy xëcc. Expert la. Buy xool dina xam li ñu xatendre affaire bi. Bu ñu ko bàyyee exactement objet bi ci nekk, maanaam Ibrahim fan lay wàcc ci digg taal bi. Mu xëcc leen ba mu wóor ko ni actuellement bu ñu ko bàyyee ci digg safara si lay wàcc. Rek mu ne bàyyi leen, gars yi bàyyi rek, Ibrahim départ. Ca pap pap lu gaaw, mais ci infraction de seconde bu gaaw boobu, ñetti malaaka seet si nañ ko, wax ak moom, mu wax ak ñoom.
Est-ce que
Ki yor njanaaw yi moo dikk ni ko man maay malaaka bi yor njanaaw yépp, bu la neexee nga ñaan sa borom ma yebal picc yi ñu ñëw fay taal bi léegi, upp ko lépp fay, tibb xar yi sànni ko ci àll ba. Ibrahim ni ko Yàlla gis na fi ma jëm, gis na li may def, lu tax ma koy wax, bàyyi ko seetaan ko, lu mu bëgg ci man mu am. Loolu mooy vrai tawhid. Du sax ni Yàlla may ma, parce que jàpp na ni Yàllaa ngi gis, xam na kay, pourquoi ma koy wax. Ki yor ngelaw li dikk ni ko Ibrahim bu la neexee nga ñaan sa borom ma indi benn ngelaw boo xam day tibb xal yi sànni ko ca àll ba, wala mu sànni leen ko sax ñoom. Ibrahim ni ko Yàlla gis na fi ma jëm te xam na li may dal, du amul lu ma ciy wax. Ki yor taw bi dikk ni ko Ibrahim man maa yor taw bi, bu la neexee ma wàccee ndox léegi, boo ko ñaanee sa borom ma wàccee ndox boo xam fii yëpp dex lay nekk dex. Ibrahim ni ko Yàlla kat gis na fi ma jëm, gis na ci li ma nar a dugg, kon xam na lépp. Ànd ak tawxiid boobu bi mu ñëwee bay dugg ci biir safara si na nag, ci Yàlla ne ah kon nag yaa naari kooni bardan salaaman ala Ibrahim.
Wallaahi.
E yow safara, bardan seddal. Bu yemoon foofu rek mu nekk glace. Bu Yàlla yemoon ci baar boobu rek Ibrahim day congelé. Mu ne salaaman mooy mu équilibré. Donc mu nekk loo xam day taw féex ci kan? Ibrahim kese. Yow boo ñëwoon dugg, yow doo ko yëg, yow safara nga yëg. Ci Ibrahim rek la wax. Keneen ku ci duggoon yow safara lay lakk. Mais Ibrahim moom bi mu daanee cëx ci digg safara soosu, moom la mu fay yëg paradis la. Mbooloo mi tas, ñu ne toog, ñu dem ñibbi seeni kër.
Tàkk tàkk li di tàkk di tàkk di tàkk ay semaine ba jeex tàkk.
Gaa yi defe ne xam na.
Ba cendre bi, ngelaw li upp ko ba mu dem. Ñu ne nañ dem xooli ba xam Ibrahim am na lu ca des. Namruus ñëw ak ñi mu àndal. Bi ñëwee, ñu ngi fekk Ibrahim ci biir, mi ngi tëdd ci benn pliant, teg ay boisson ak ay fruits, ay lekk yu neex, di lekk di naan. Ñu ni waaw, lii nu mu demee nii? Namruus ni ko: Ibrahim, waaye lii lan la? Mu ni ko: ah, lii de Yàlla la. Mu ni ko: waa, génnal. Ibrahim ni ko: man kay du ma génn. Ibrahim bu génnee day sonn, parce que fi mu nekk noonu ngelaw aljana lañ ko fa doon jox ak jëm aljana mu neex, benn peru neex boo xam ne bu génnee day suffoqué. Bi mu génnee da doon suffoqué ndax ngelawu àddina bi ak tàngaay bi ak odeur yu bon yi dafa commencé di ko xeeñ.
Est-ce que
Àdduna dafa xeeñ, mais ñun dañoo judd ci xeet yooyu, moo tax xeeñatuñu. Mais àdduna bi dafa xet bu nëpp la xeeñ. Ñi nekk barzaq, bu ñu koy gis, dañuy gis nit ñi ñu mel ni ay xaj. Dañ naan xoolee nit ñi comme ay xaj yuy baw, ndax ñi ñuy coowee di xëccoo ak xet yu bon yu nekk ak médd yeeg yu nëb yi. Ñoom loolu la ñuy gis.
Te ñoom ñu nekk dans un calme.
Parce que ñoom fi ñu nekk, c'est pur, tellement pur, à tel point que mënoo ko imaginer.
Est-ce que
Pureté boobu mënoo ko xam. Bu ñu la koy wax nii rek doo ko xam.
Wallaahi.
Odeur yi fa nekk, c'est incroyable, c'est inexplicable. Moo tax ñoom bu ñuy woon xool waa àddina, dañuy mel ni nit ñu nekk ci fosse, di pëccëx pëccëx, di xëccoo nag, di ngët ngëti. Ñoom loolu la ñuy gis. Dañ naan xool leen waa àdduna comme ay xaj.
Est-ce que
Moo tax Ibrahim ndeysaan mu génn. Yàlla na ko: déet Ibrahim, moom moo gas paxam, bul jël, bul def àq, génnal paxam, bul laa génnal sama pax, génnal paxam. Ibrahim soog a accepté génn. Bi mu génnee dafa sonn, mu takk ay bagaasam nag ni day génn dëkk bi. Ci noonu la Ibrahim gàddaaye dëkk ba, ànd ak doomu baayam boobu di Lóot ak soxna soos nga xam ne nekkagul soxnaam di Haajara. Ndeysaan ñu ànd ñoom ñett. Mu ne nag naa dellu fa nga xamante ni fii fa la samay ma baay cosaanoo woon, mooy sama dëkku maam, muy Syrie. Wala nasaraan yan.
Waaw.
Xam nga loolu, Yàlla ni Ibrahim du yahood du nasaraan, parce que dañu ko doon xëccoo. Yahood yi ni arab la, yahood la, arab yi ni arab la, nasaraan yi jàpp ni nasaraan la. Waaye Yàlla ni leen du ci kenn, mooy parce que syrien la. Xam nga syrien du arab, du nasaraan, du Africain, du yahood.
africain.
Syrien la. Race boobu, maanaam xeetu syrien boobu, xam nga banni Israël boo leen di wax, yaa ngi commencé ni ñu ngi commencé exister ci jamonoy doomu Ibrahim, surtout Ibrahim lañ. Juif yi surtout Ibrahim lañu. Maanaam jamono yoon ci Yàlla Ibrahim, juif amagul. Ñuy wax banni Israël amaguñu. Yanqub moom mooy maamu juif yi.
Yaqub.
Yanqub. Xam nga Aadama, Ibrahim dafa am Ismaïl ak Isxaqa. Isxaqa jur Yanquba. Yanquba mooy Jacob. Ñoom mooy banni Israël. Njaboot gi mu amoon ak doom yu bari yi mu amoon la ñuy wax banni Israël.
Hajj, judaïsme, christianisme ak islam, trois religions, une racine commune, Ibrahima. Ku nekk di revendiquer Ibrahima comme sa base, ah, comme sa fondement. Waaw, mais Alaaji, ñoom ñett lu leen wutalee?
Waaw, parce que moom mooy le père de la civilisation.
Waaw.
Mooy Ibrahim. Waaye mooy ki jiitu ci tawxiid bu wér boo xamante ni si kenn amagul woon cër bu toll noonu ci Yàlla bi nga xam ne Ibrahim indi na ko ci Yàlla. Ci jàngale Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci am passion ci Yàlla. Yàlla ni kon kii nag royuwaay la, exemple la bu ngeen mën a suivre, mu yoon ci Yàlla Ibrahim. Donc bépp religion boo xam ne religion bu kennal Yàlla la, di nga jël Ibrahim comme exemple. Te Ibrahim mooy bàyyi yonent yi, moo tax.
Waaw, mais léegi lan moo indi ñu bokk benn Yàlla?
Waaw. Waaw, wuute.
Lan moo indi wuute bi seen biir?
Maa ngi ñëw. Ba Ibrahim mooy bàyyi yonent yi, mooy yonent boo xam ne daa jur ñaari doom ñuy ay yonent, doomam yooyu jur ay doom ñuy ay yonent, ay sëtam ay yonent.
Waaw.
Moom yonent la jur yonent, yoon kooku jur yonent. Ci Ibrahim rek la am. Mooy bàyyi yonent yëpp. Moo tax kon donc ñëpp koy revendiquer parce que seen maam la d'abord. Maamu ñëpp la bu la neexee. Léegi nag différence yi am ci waroo, bu dee ci dëgg-dëgg sens yi amuñu wute. Diine yëpp benn la ci dëgg-dëgg la ca nekk dëgg-dëgg. Maanaam la wàccoon ca Ibrahim, la wàccoon ca Daawuda, la wàccoon ca keneen ak keneen, moo wàcc ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Inna haza la fi suhufi l ula, suhufi Ibrahima wa Musa.
Donc Yàlla ni inna haza, naka lii di alxuraan ji, ma nga woon ca téere yu jëkk ya. Kon moo ci nekk. Moo tax bi fi mbokk moom waxee ni alxuraan dafa plagier texte grec yu jëkk ya. Xam nga am na ko fi waxoon. Ndeysaan, man leen wax na dëgg. Mais seulement dafa nekkiwul comme ni mu ko jàppee. Plagier mooy alxuraan dafa dem xool ñooñu li teg seen texte ñëw bind ko, déedéet.
Dafa tricher.
Tricher.
Waaw.
Déedéet, demewul noonu. Dafa fekk ni la alxuraan di wax ñooñu waxoon nañ ko. Léegi nag ñooñu bu ñu amee ca texte yu jëkk yooyu dara, yow mën ngaa gis alxuraan benn aaya mu niroog beneen aaya ci ñooñu, nga jàpp ni comme bii moo jiitu, nga jàpp ni comme bii moo jiitu alxuraan moo ko plagier, fekk alxuraan plagier wu ko. Mais dafa fekk ñoo bokk li ñuy wax, parce que inna haza la fi suhufil ula, loolu la Yàlla wax. Alxuraan ji maa ngi waxoon naa ko ñu jiitu ño. Kon donc ñu jiitu ñu boo ci amee seen i téere dëgg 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 di nga fekk ni benn lay doon. Léegi nag différence bi ci am ci diggante bi mooy yi nga xam ni dajjaal yi ñoo ko def. Dajjaal loolu sëñ bi xaju fi.
Dajjal.
Incha Allah dinañ ci ñëw. Le dajjaal, kan mooy dajjaal, le pourquoi et le comment, ak naka la manipuler religion yépp, naka la ko tasee ma religion yépp, naka la yàqee religion yépp, le dajjaal en personne, ak dina lay ñëwee ci mujjug jamono. Dajjaal moo mag Seydina Muhammad, dajjaal moo jiitu ñëpp, dajjaal yonent yépp. Wa kazalika jaxalna li kulli nabiyin aduwan shayatin al ins wal jinn yuxi baadahum ila baxdin zuxrufal xawli xururan. Loolu mooy dajjaal, bépp yonent tasante nga ak moom. Donc loolu kooku nag moo indi ay manipulation ak ay manigance ak ay système, ay méthodes yoo xam ne mooy dérouter nit ñi, génnee leen ci dëggug Yàlla gi, dugal leen ci mbooy gi, rax la nga xamante ni si yonent yi indi woon nañ ko, téere jëkk indi nañ ko, wala mu soppi ko. Kooku mooy la dajjal. Incha Allahu kooku dinañ si ñëw prochaine. Donc Cheikh Anta a été vraiment, nekk na koo xam ni fierté la pour l'Afrique, mais fierté la également pour le Sénégal. Mu def nag liggéey bu rëy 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 moom Cheikh Anta ci lu bare ci wàllu xam-xam, jàngale xam-xam, mais surtout ci wàllu négritude, ci wàllu culture africaine ak civilisation africaine. Parce que bind na ay livres yu bare, ah. Bind na les livres yu bare si xaw ma ku mu tuddati.
Nation nègre et culture.
Ma ngoog.
Ak yu ni Bari na, bari na.
ak yeneen yu bëri sax. Civilisation noire. Yeneen yi livres yu bëri bind na ko. Mais toujours boo xoolee pratiquement dafa gënoon concentré ci domaine boo xam ni période boobu mu ciy wax joxuñu ko woon tellement importance. Mais tey jii sujet de débat la boo xamante ni si moom la àddina bi yëpp di waxtaan, alors que yooyu mooy yi mu bind si téereem yooyu. Mais aspect boobu dafa nekk ci moom, donc mu nekk un grand écrivain. Mais aussi également mu nekk un grand scientifique. Parce que souvent da ngay dégg sax ñu lay wax ni la Cheikh Anta moo créé le carbone 14, c'est-à-dire la façon de mesurer l'âge des lu deewoon ba yàgg. Utilisation bi ñu utiliser le carbone 14. Mais en réalité dañu wax ni benn américain, benn scientifique américain bu tudd Willard, n'est-ce pas, Cayley, moom moo créé, moo inventé ce système bi ñuy mesurer l'âge ci yax yàggoon.
Archéologie.
Wala kii bu yàggoon.
Archéologie.
En tout cas en archéologie moom la ñuy utiliser pour de mesurer les âges. Moom c'est la séparation isotopique du carbone 14. Vous savez, le carbone 14 dafa nekk ci bépp luy dund. Garab, nit, lépp luy dund rek, matière vivante boo gis, base yi carbone la, c'est du carbone. Donc carbone boobu nag bu loolu deewee dafay commencer benn séparation isotopique. Dafay commencer chaque proton, chaque moment day am benn proton bu tëb génn sous forme de rayonnement, day quitter atome bi. Parce que dafa instable. Dafa am yeneen forme carbone yu fi nekk am dans la nature. Y a le carbone 12, y a le carbone 13, y a le carbone 14. Le carbone 12 ne bouge pas dans le temps. 6 protons la, 6 électrons, moo tax dafa stable. Le carbone 13 aussi ne se désintégration yombul. Mais le carbone 14 est trop instable, moo tax moom day désintégré wu. Donc dafay bàyyi benn proton mu refermé wu. Léegi nag xam nañ temps bi muy def pour que benn proton quitté, beneen temps benn proton quitté. Donc bu defee durée moitié de vie am, li ñuy wax demi-vie, li ñuy wax demi-vie mi ngi nekk je crois 5700 ans ou bien 5730 ans. Mooy demi-vie wu carbone, atome de carbone 14. C'est-à-dire la moitié de ces atomes vont quitter le kii. Mais nag dafa am limite. Bu dee le carbone 14 bu eggee à 50 000 ans, léppay quitté. Moo tax au-delà de 50 000 ans dootoo mën a utiliser le carbone 14. Donc maintenant vous allez foofu da ngay dem utiliser ji l'uranium, le thorium, c'est-à-dire le thorium, c'est l'isotope radioactif de l'uranium.
De l'uranium.
L'uranium 238 et le thorium, ainsi de suite, le plomb, et cetera. Donc c'est une forme moom tamit beneen forme de radiation la boo xamante ni mën nañ ci mesurer ay objets wala ay silice wala utiliser, en tout cas les archéologues ñoom ñëpp yooyu la ñuy utiliser pour mesurer âge u objets yi wala mbindeef yi wala leneen lu mu mën a doon.
Donc Cheikh Anta fut vraiment partie de ces personnes yi nga xam ni
C'est magnifique.
Liggéey na ci lu bare en Afrique. Wax na ci Égyptiens yi qu'ils étaient des blacks, ay noirs la ñu woon, parce que am nañ mélanine. Nee nañ ma indil Firawna, nañ ma defal benn prélèvement ci kawam, ma wan leen que ni dafa am mélanine, c'était un noir. Mais ils n'ont jamais voulu le faire. Mais quand même, il y avait en tout cas, ce qui est sûr et certain mooy amoon na ay Égyptiens, ay un pharaon noir boo xam ne mi ngi jógee woon Soudan. Régné nañu Égypte 20 ans. Ñu soog leen a daal, ñu pertaat pouvoir. Mais loolu dañ ko masqué dans l'histoire. Boo demee ak kii yooyu, hiéroglyphes yooyu, archives yooyu, dañ ko nëbb parce que bëgguñu ñuy feeñal ni ay noirs dirigé nañu Égypte, nga xam ne mooy plus grande civilisation de l'Afrique, dans le monde entier sax nga lay wax. Mooy civilisation bi gën a ancestrale peut-être, bi gën a bi nga xam ne vraiment moo bouleversé le monde, en tout cas moo ko changé, mooy Misra, mooy Égypte. Donc Cheikh Anta nag jàngale na ci lu bare bare. Personnage bu Sénégal mën a fier la, bu ñu kontaane la. Koo xamante ni si vraiment, voilà, je pense que c'est ça.